Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum mbokkum internet yi nga xamante ne ñu ngi ñuy suivre. Nee naa ko bii nag mooy suñu deuxième numéro. Tey nag ñu fas yéene waxtaane li nga xamante ne moo lëmbee jamono. Xale bu jigéen bi nga xamante ne fan yii tubaarkàlla macha Allah ñëpp a ngi koy coow, kooku nga xamante ne moo nekk si Instagram bi, ñu naan ko Lily Dior. Tey nag ma ñëw fi nga xamante ne fas yéene ko waxtaane ak sama mbokku jeunes yi nga xamante ne ñoom laa si fekk. Ma daal di leen di nuyu bu baax a baax. Salaamaaleykum frère.
Waaw, maaleykum salaam.
Si loo ne?
Maa leen di bëggee, di leen delloo ziar yi ñëpp.
Maa yaa ngi am jàmm?
Maa ngi am jàmm bu baax.
Jaajëf. Tur bi nan la?
Man Zo laa tudd.
Zo.
Waaw.
Jaajëf waay. Sama jigéen.
Waaw, salaamaaleykum, maa leen nuyu ñi fi toog ñëpp ak ñi seetaan. Maa ngi tudd Khadija.
Khadija, yaa ngi am jàmm?
Sant, alhamdulilah.
Yow noo tudd frère?
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di bëggee yéen ñëpp. Di rafetlu waaw ci émission bi. Parce que maa fi doog a teew.
Dëggantaan.
Waaw, mais yaa ngi def lu neex. Waaw, li kii lëmbee réew mi nag. Xam nañ ko. Te mu ngi tas diggante yi.
Ndeysaan.
Waaw, dama koy dégg na man xaw ma ko. Waaw, moo béegum foofu.
Kon ci kanam tuuti nañ si ñëw. Sama jigéen, si loo ne?
Maa ngi nii rek.
Yaa ngi doxal?
Ça va bien.
Fàttali waat leen tur bi.
Ndeye Rama.
Ndeye Rama, borom jamay cum man sa lii daf maa neex cas bi. Waa tey nag dañ leen ñëw seet si, fas yéene waxtaane ki nga xamante ne lu mbon bon xam naa ne yéen di ànd, yéen ñi nga xamante ne ay jeunes lañ, yéen a ngi koy suivre si kii bi, si Instagram bi, kooku nga xamante ne mooy Lily Dior, ne moo leen di may lëmbal yi neex yi. Ah, man maa ngi koy suivre démb rek, waaye tubaarkàlla yi muy def noonu moom ah.
Ah, nu ñuy def.
Yéen loolu leen koy développé tey moom nan ak nan
Tamit. Ah, affaire bi gars yi dañ koy seetaan de ak confinement bi nii gars yi. Da ngay nekk si net bi ba doo amati looy def. Looy def doo dem seetaan lii. Lii day féexal, da lay féexal, day féexal sa xol de. Barki Yàlla.
Mais tey ak nan la li ñuy waxtaan si Lily, yow lan nga jàng li nga xamante ni mooy si Lily daal, lan nga si jàng yow?
Li ma jàng si Lily bëri na de. Laay parce que lii la ngay toog confinement bi doo mën a gisante ak sa gel, yaa ma gën a xam. Doo leen daje fenn daa amul lieu boo leen di rencontré, mais Lily moo ngi fi. Da ngay xool, yaa ma gën a xam, di bëgg. Am na ñu muy bëggloo de, Lily moom am na ñu muy bëggloo.
Am na ñu muy béglu.
Waaw.
Yow xaar ma ñëw Khadija.
Ñëw.
Yow yaa ngi suivre Lily?
Lili man suivre ma Lili, xaw ma kuy Lili, ay dégg dong laa ci am.
Dégg daal leen si am, mais yow amoo sax benn li nga xam benn étiquette bi nga xamante ni gis nga ko si moom, maanaam photo am daal.
Gis naa ko ndax xam naa ni mool na ma, macha Allah. Gis naa ko muy def lu ko saf. Te tamit góor ñi koy seetaan, man na pour man amul problème, parce que sa copain bu la respecté, li war ci yow dina ko def. Seetaan ko taxul tamit nga am ci lenn pour man.
Noonu la ko demee nag.
Yow loolu nga may jox quoi.
Loolu de laa gis.
Yow maa ngi ñëw tuuti, yow lan nga ma siy wax yow?
Ah, man de lu ma la ci wax rek, man dama koy dégg rek, man ma ko seetaan, xaw ma koy Lili. Waaw.
Yow xamoo kuy Lily?
Waaw, man kay damaa bëgg booy yi bokk ci débat ñu xamal ma kuy Lili.
Xamoo kuy Lily.
Waaw, ndax bu subaa ma xool ndax dinaa ci xaw a
Di xaw a enjoy wala.
Waaw, duufal bët sax.
Duufal bët daal. Cee sama gars yi, yow sama bopp la, yow loo si wax yow?
Man de man d'accord ma si xale góor yi seetaan Lili.
Yow d'accord, mais yow yaa ngi koy suivre, yow yaa ngi suivre Lily.
Non, gis naa ko benn yoon donc.
Non, boo ko gisee benn yoon, mais di am boo déggee Lily, Lily Dior, Lily Dior, Lily Dior, mais di nga jël sa portable dugg Instagram xool.
Si, bien sûr.
Mais xool nga ko.
Noonu la fa demee sax, parce que dañ ma envoyé message WhatsApp ne ma xanaa gisoo Lili mi ngi toj dëkk bi. Ma ne ko kan mooy Lili? Mu ne ma ah, comme ko xamoo ko garaawul, amul problème. Ma ne ko déedéet, xaaral ma jël sama téléphone dugg Instagram xool, gis Lili, gis vidéo yu muy def. Ma ne ñi ñoo ñàkk fayda dëgg. D'accord ma si tey, d'accord ma si suba. Man moom sama far du ma nangu muy seetaan Lili parce que maa ngi fi. Lu muy wër di seetaan Lili te ma ne fi.
Yow daal foog nga ko jàppee Ah.
Waaw. Waaw.
Yow ma ñëw si yow sax. Yow sànq yow nee nga Lily yow da nga koy suivre, yow bëgg nga ko, bëgg nga koo suivre, mais yow man nan laa mënta comprendre, yow am nga koy bëgganteel tey jii mu gis la yow tey jii ngay suivre Lily, yow Lily lan la la mën a jox, lan la la Lily mën a jox quoi, wax ma si tuuti.
Bon, à part seetaan Lily du dara quoi, parce que moom compte la yor ni ñëpp. Lii ku mu neexoon, jigéen bu ko neexoon nga koy def tamit, loolu tamit dara. Yaa xam ku koy def ak ku ko dul def. Mais lii boo gisee ñu koy seetaan du dara tamit, pour amuser wu nii kese la, du lenn. Neexul dañ ko bëgg wala yooyu noonu. Ku nekk am na koy bëgg tamit di seetaan Lily. Loolu kiiwul. Am na ñeneen lu fiy seetaan lu gën a garaaw ko Lily. Mais ñun waxuñu si ñoon, ñu jëm ci seetaan Lily rek ñuy wax.
Mais am na ñeneen ñi nga xamante ne ñi ngi seetaan lu gën a garaaw Lily, mais jamono yi dafa fekk ne lii Lily moo téye buzz, parce que Lily dafa joxe heure. Dafa joxe heure, je pense que 21 heures lay démarrer. 21 heures tag la Lily di démarrer, mu may leen tuuti ba ay 21 heures 30 mu daal di bloqué. Après nag 22 heures nag mu daal di ñëwaat joxaat leen ko. Te chaque instant bu ñëwee ak façon soli bu muy soli Ah, ak xeetu lëmbal yi muy lëmbal.
Bu bees.
Te yéen teewul yéen da ngeen koy suivre, te boo xoolee vues yi ñu koy suivre si àdduna bi bëri na. Yéen tamit loolu Leen mën a dalee tamit.
Loolu du mënuñoo dalee nen.
Confinement bi la wala lan la?
Noonu la fa demee nag. Xam nga instant yii nii confinement bi la, moo tax ñu am temps naan Lili. Xam nga ne bu dul woon confinement amuñu sax jotu Lili, duñ sax lijjanti ko Lili. Yàgg na Lili, yàgg na ci Instagram bi, n'est-ce pas? Ay ñaata at moo ko siy def Instagram, ñaata photo lay dugal? Boobu ba léegi temps yii lañ commencé xam Lili, ndax lan? Confinement bi moo ñu ko jar. Bu dul woon confinement bi lijjantuñu sax kuy Lili.
Yow daal noonu nga ko jàpp.
Noonu la fa demee nag.
Yow loolu loo si wax?
Ah, lu ma ci xalaat, xale yu góor yi daal ñu ngi noonu, kenn mënu leen tere seetaan Lili. Da ngay am sa copain booy waxtaan ak moom sax, des fois du la tal, des fois dina la tal, ndax lan? Lili.
Waaw, parce que loolu sax, côté boobu noonu sax, parce que am na couple yoo nga xamante ni mi ngi yàqu ndax Lili, parce que comme que Lili heure lay joxe. Léegi nag yow par exemple, yow sa copain ay 22 heures day woo, n'est-ce pas? Léegi nag 22 heures bu jotee 3 jours woowu la, mu topp ki nga xamante ni ah kenn xamul fu mu jógee, jékki saay na rek ñëw suñu biir commencé lëmbe àddina. Yow loolu ana loo koy jàngatee?
Man dinaa jàpp ne xelam moo toll foofu rek, que parce que yow nga war a wax ak sa copine, nga bàyyi ko fa di dem seetaan koo xam ne xool rek ngay am ci moom, xool kese di xool nii pour le plaisir rek. Te man li ma si jaaxal mooy xale góor yi dañoo doy waar, dañoo doy waar. La moo leen teree? Ah, yow da ngay am lenn loo war a def, war ko def de, doo ko def, da nga koy teg foofu di seetaan loo xam ne amul bopp amul geen, xool bu dul jeex, yàq perte temps la pour man. Wax dëgg fa ne Yàlla, Lili moom ah yéeme na de.
Mais mën naa xam Lili africain la wala blanc? Loolu laa bëgg a xam. Yow mi nga xamante yaa ngi koy enjoy, su ko defee ma daal di ñëw si ñii.
Lili d'origine nigérienne la mu, mais fa la nekk, États-Unis la nekk. Waaw.
Kon yooyu yow loolu yëpp jot nga koy enjoy si moom.
Ah, parce que da soo duggee si compte am da ngay gis lépp de. Waaw.
Te yow du yow kese, parce que lu mu bon bon di nga gis say ami, yow say ami yi nga xamante ne ñu ngi suivre Lili.
Ñu bëri kay. Waaw.
Mais jigéen ñi ñoo ëpp ñuy suivre Lili wala
Ñoo fay gën a bëri di commentaire rek. Ñoom ñoo fay gën a bëri, jigéen ñi.
Ñàkk fayda rek.
Ñoo fa gën a bëri di commentaire.
Loolu moom ñàkk fayda la. Góor buy seetaan Lili da ngaa ñàkk fayda.
Yow est-ce que buñ toogee ba quelques heures bi, est-ce que man su ma duggee, est-ce que du ma la si gis yow ngay seetaan?
Man mii. Sama moroomu jigéen.
Doo confiné wu.
Wallaahi day di seetaan sama moroomu jigéen.
Ah ndax parce que Man am na vidéo bu ma xaw a xool quoi, seetaan ma ko mais dama ko xaw a xool, mais Lili dafa gis muy takk ay cas. Lili fu mu xamee Ah.
Ay cas-cas. Jigéen ñi ñoo koy wax.
Te dama de te Lili am na ku koy jàngat naan ko ay lawbe.
Lëmbal
lëmbal law, mu naan lëmbal law ba. Xaw ma nu koy waxee noonu.
Man boog pour man Lili fii kenn mënu fee wax exactement Lili lan la. Kenn mënu wax américaine la, kenn mënu xam ivoirienne la, kenn xamul, juste dafa bind dara si compte am rek.
Kii nee na Nigérien la.
Lili mun na nekk sénégalaise, pourquoi pas, mun na nekk sénégalaise nekk foofu.
Waaw, parce que nee na Lili Dior.
Waaw, c'est parce que fii nii da ngay gis boo demoon fenn benn Almadi wala benn fenn, mën nga fa toog quelque temps dafa sa tey moom baax di def comme Lili lu muy def. Bu la neexee nga ne maa ngi États-Unis, maa ngi fii, bu la neexee nga wax ko. Mais man pour man boobu fii sénégalais kenn wóoru fi ni que Lili lii la, Lili lii la, ku nekk da nga yor sa wax di wax rek.
Tu as parfaitement
Voilà, loolu la tamit.
Soo déggee ma ne Lili nigérienne la. Lili boo duggee compte am da ngay gis fu mu kiiwee drapeau Nigéria ak d'origine am, da nga koy gis sa compte bi. Lili États-Unis la nekk, lu muy làkk anglais. Lili déggul sax olof benn. Lili su déggoon olof ak Sénégal ñu ngi koy suivre nii, wala mu dëkkoon Sénégal, xam nga lan la mujjee publier? Benn photo mu ne mu gërëm waa Sénégal, def si jaw keccop, mu ne parce que Sénégal ñu ngi koy suivre bëri na. Mais Lili dëkkul Sénégal, xamul Sénégal. Foofu la lay xamee si kii boobu noonu su ñu koy suivre nii. Lili américaine la d'origine nigérienne.
Mais pour xamul Sénégal boobu noonu, pour dire yow munoo gis ne Lili amul benn sénégalais bi nga xamante ne mi ngi koy accompagner si li muy def, parce que bu ñu demee ba Lili Dior naan lëmbalu lawbe, kon kooku am na benn sénégalais bu nekk si ginnaawam.
Waaw, moom laa lay wax nii.
Waaw.
Sénégalais kenn nekk si ginnaaw de, si appel, si biir appel yi la ñuy nekkee si kanamam di ko di waxante ak moom nii.
Di waxante ak moom.
Keroog benn booy la jël appel nii, booy moo ko doon wax tapel askanu lawbe ak yooyu noonu en anglais. Booy bi États-Unis la nekk, di ko jàngal naan ko tapel askanu lawbe ak yooyu noonu. Lii tamit tape ba gis ko teg son bi, noonu la demee rek.
Mais pour
Booy gars yi xam nga lan la, ñoom buñ ñu rey de, ñoom ñoo ngi fi ay at a ngi nii ñuy teg daju daju di eseti daju, seen copain duñ si mën dara. Daju daju boo xam ne duñ mës a gis daju daju, du mës a def en direct wala yooyu noonu. Ñoo ngi nii yëpp un café avec xaw ma loolu noonu bu commencé, man du ma ko seetaan sax sama diggante ak Yàlla. Pod et Marichou.
Boo leen woowee sax du la jël.
Bi da ngay message ligne bi doo fa gisati benn jigéen. Barki Yàlla, koo fi message da lay fen naa lay damay reer wala maa ngi defar kër.
Mais yow loolu est-ce que di nga ko mën a comparer ak Lili li muy def?
Ah, benn la.
Bokkul, bokkul, bokkul.
Non,
Bokkul laa la wax, exemple laa leen jëlee. Xam nga yéen bili ngeen am, ay bili, ay Pod et Marichou, ñun lii lañ am ñun tamit.
Yàgg na.
Waaw, loolu kese la, bu leen ne bokk na wala bokkul.
Mais attends, parce que boo xoolee boo xoolee ñii buñ la lu ñii lu mu la wax war nga koo mun a war nañ koo mun a jàngat tuuti, parce que boo xoolee Lili Lili Moom amul loo xamante ni mi ngi ñu koy jàngal, parce que boo xoolee lu ëpp, wax na ko, sénégalais ñoo koy suivre, te Sénégal am na bayre boo xamante bu la suivre da ngay tàq.
Ku nekk occupé sa temps. Ah. Wala.
Comprendre nga? Kon ñun dañoo war a wax ak jeunes yi nga xamante ni ñoom ñooy suivre Lili, parce que du leen jàngal dala. Imagine lu muy sol, string lay sol ba pare def nii, def ay femam, ay lëmbalam. Léegi imagine jeunes yi nga xam ne ñu ngi koy suivre, ana ban xam-xam lañ siy jëlee? Ak yi nga xamante ne man xam nga fan laay gën a tiit, ñi nga xamante ne mooy suñuy jigéen ñii nii. Tey jii ñoom mun nañ juma def benn faux pas, def genre jigéen ñi dëgër dëgër fit yooyu, def lu Lili di def.
En tout cas daal En tout cas daal Lili muy tas diggante yi daal.
Loolu lan nga siy wax loolu? Waaw.
Copain ak copine yi moom.
Yow gis nga, yow da nga, yow gis nga Lili mi ngi tas diggante yi.
Copain ak copine moom instant yi ku ci xuloo rek affaire yi Lili tax.
Am lan la si heure bi muy joxe rendez-vous yi, Instagram la wala la?
Non, ñaa am na yoo xam ne mun nañ ko bañ a seetaan sax.
Boo gisee dëgg la de.
Te boo xoolee tamit dinaa la wax leen ni parce que jigéen tamit jigéen ay garabam. Am na ñoo xam ne ba Lili ñëwee ba tey dañuy commencé di leen toppatoo seen far yi wala di kii.
Kese. Waaw.
Non, Sérieux.
Loolu la. Jigéen ay garab.
Jigéen ay garabam.
Yow d'accord nga si?
Waaw, mais boo gisee yow ñu ne Lili Lili dëgg la, yeetewul, yeetewul, deful dara.
D'accord ma si benn yoon.
Dëgg lu mu la wax, confinement moo tax ñun ñu koy suivre. Bu dul confinement ñun lijjantiwuñu Lili. Dox naa Lili yàgg na créé compte.
Mais pourtant Confinement bi, yéen en tant que sénégalais ak xel bi ñu Yàlla may, yow am na neneen li nga xamante ne moom nga war a confiner wu. Mu ngay dem di seetaan Lili.
Voilà, kam xam nga Lili heure la joxe.
Waaw.
Ñun lu ñuy def dañ koy def ba pare, ñàkk pexe moo tax ñuy dem seetaan Lili. Ñun suñu heure def bu jotee dañ koy def ba mu mat sëkk.
Yàgg na.
Non, Non, loolu je suis pas d'accord, parce que mënoo yow am xel, Yàlla may na la xel mu set wecc.
Kese.
Boo toogee am na leneen li nga xamante ne le temps ngay toog di seetaan Lili, am na leneen li nga xamante ne moom nga war a mën a créer. Wala yow sax, wala yow sax yaa ngi Instagram, mais pourquoi pas ngay waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk, ñoo lay suivre, nga créer benn affaire bi nga xamante ne ñoom dañ lay suivre, nga leen siy conseil au lieu que ngay dem di seetaan Lili, parce que Lili amul dara li nga xamante ne daf ñu koy apporter.
Déggoo lu ma la wax. Déggoo lu ma la wax de.
Waaw.
Lili heure la, n'est-ce pas, la joxe.
Waaw, heure la joxe.
Voilà.
Jamono yi daal.
Léegi yow li ngay def doo ko comparé heure Lili yow.
Yow noonu nga, yow kon yow da nga sa bëgg-bëgg mooy seetaan Lili.
Déggoo ma de. Lili ba kon déggoo lu ma la xanaa.
Waaw.
Lili balaa ñu koo seetaan day def suñu yite ba pare door ko dem seetaan yi.
Yàgg na.
Yenn saa yi day nekk en direct sax ñu nekk si leneen duñ ko seetaan, dañuy def suñu lii ba pare. Lili heure la pareegul. Ñu dem seetaan na ko suba tamit am na.
Non, loolu mënuma ko d'accord.
Di nga ko waay yow.
Parce que yow miis nga ko. Parce que li boo Lili en direct 21 heures, man leer na ma ni bàyyi la ngay def dem seetaan ko.
Non, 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 demeewul noonu, demeewul noonu.
Parce que bu nga dañ kumpa lu Lili nar a indi tey.
Lu mu indi tey.
Parce que parce que ba ma koy mujjee
Non, demeewul noonu.
Déggoo ma de.
seetaan mi ngi indi fer. Lili fa la xamee fer te yéen góor yi da ngeen bëgg a fer.
Voilà. Waaw, léegi yow Lili 21 heures ba kañ lay nekk si ligne bi?
Ah, je pense 21 heures.
Day dem ba ay 22 heures.
22 heures, waaw, après mu bloqué. joxaat leen heure minuit.
Léegi yow Léegi pour xam Lili li mu sol rek, boo duggee nii teg gis ko lu mu sol nii. Léegi bu la neexee doo kii da nga ne ah si kanam naa ñëwaat nga dem joxe sa yite.
Yéen xale góor yi, Yow xalaat nga loolu yow. Yow nga ñëw, yow nga ñëw dugg, Lili defal la benn genre string bu baax ak soutien bu ndaw, nga ne yow da nga ñëwoon pour yéen noonu, da nga koy yéen noonu dem pour yéen xale góor yi. Yow waxal lu raisonnable waaye yow.
Man de saa bu ma duggee tey naan damay seetaan Lili, sama copine damay su ma amee message, billaa wala damay bàyyi Lili, damay tontu message ba pare door a continuer. Damay wàcce sama barre notification, tontu message bi, continuer, te du mujjee fenn.
Te du la yàqal dara.
Du la yàqal dara tamit.
Waaye Lili daal.
Yow yow fu mu toll nii mën nga wax du la yàqal dara, ndax si biir sa biir wax nee nga yow suivre goo ko.
Waaye
Mais yow leer na ma ni.
Suivre goo ko. Waaw.
Yow ne boo ko suivre moom kay moom ñàkk nañ.
Man kay ma def ko yoonu toor rek.
Gis nga, mais léegi loolu.
Ah waaw.
Ah, parce que du ko yàqal dara.
Mais si am na lu mu leen di yàqal.
Du ko yàqal dara de.
Lu mu koy yàqal
dara.
Am na lu Am na lu mu leen di yàqal.
Lu mu koy yàqal. Si lan?
Mais lu mu bon bon bon, yéen boo leen toogee war ngeen am beneen idée bi nga xamante ne moom lañ teg, parce que vous voyez ñu ngi si confinement.
Da lay yàqal.
Waaw.
Ñu ngi si confinement.
Waaw.
20 heures, 20 heures yaa ngi dugg sa gaale, n'est-ce pas?
Waaw.
Mais boo toogee ba 20 heures, yow am waroo nekk fii sax di seetaan ay Lili, war nga beneen am beneen idée bi nga xamante ne war nga mën a moom nga war a mën a tracé.
Waaw. Waaw. Kon yow déggoo wax ji ba léegi de.
Nga nekk fii di seetaan Lili, man côté boobu laay wax ak yéen quoi.
Mais yow da ngaa déglu wax ji ba léegi de. Lili heure la.
Man dégg naa Mais heure la, mais man heure boobu man bëgguma yéen nga xamante en tant que citoyen, en tant que sénégalais ngeen di suivre Lili ba yéen a ko may code.
Ah. Waaw. Mais bu ñu amee lu bu ñu defee lu ñuy def ba pare nag.
Non.
Amatuñ ñu def lu ñuy def léegi.
Yow loolu nga ma si.
Sëgëm xale yi ñii nii nga xam ne dëkk bi mën nañ ne xamaguñ leen xam bi ñu war a xam. Ñooy def lii, waxuma laak ñii ñi nga xam ne ñëw nit ñee leen xam, ñu war a joxe exemple bu baax toppoo di ko si da ngay gis aba mi aba toog naan ay Lili la ñuy seetaan di xam nga loolu mooy mën nga influence yeneen jigéen ñi naan comme Lili li muy def nii, ñu def pourquoi pas du ñu def noonu pour ñeneen ñi du ñu seetaan. Loolu man pour man loolu day yàq tamit, day yàq mayen jigéen, parce que jigéen ñëpp yamuñu.
Ku ci nooy bopp di nga ne man tamit damay def li Lili di def, nit ñi xool ma.
Mais Lili tamit dinaa leen wax, Lili ponkali sax dañ koy seetaan, ponkali sax laa Ponkali sax dañ koy seetaan.
Ponkali sax dañ koy seetaan.
Ñoo xam ne ñu ngi si
Yow léegi yan ponkal ñoo la fi seetaan?
Bari na, am na xam ne ñu bëri ñu ngi
Yow nan ngeen nga xam ne suivre go
Ñu koy seetaan ñoo koy Ñu koy seetaan ñoo koy waxtaane.
Mais dañ koy waxtaane, dañ koy waxtaane. Te dañ koy seeti WhatsApp
Man benn ponkal laa xam ne ba ku am tur mooy Jaw koy jóg.
Non, am na keneen, am na ñeneen.
Jaw koy mooy
Ku mel ni Mame Gor Diazaka gis nañ ko fa.
Waaw.
Mais tamit na tamit yéen a ngeen yëpp Jazaaka.
Mais mais
yéen a xew ngeen ne Jazaaka, Jazaaka war na wax ak yéen.
Mais dañ ko
Kii doomu nday Jazaaka la.
Mais suñ ko fa gisee.
Mais dañ ko fa ay ñeneen, ah, ñoo xam ne mooy loolu.
Ah, mais man
Mais am na lu gën a garaaw loolu te yëgu leen ko.
Mais am na lu gën a garaaw loolu.
Mooy xale jigéen di drogué ba dee, loolu tam fi ko teg.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Xam nga loolu tamit nag mi ngi noonu.
Man moom vraiment man Lili laa gën a gis quoi.
Waaw.
Lili laa gën a gis quoi.
Yéen daal instant yi bu leen balaame Lili wala yoonam. Moom yàgg na si net bi, yàgg na di ko def, kenn suivre ko. Instant yi nag c'est le moment gars yi di ko suivre, bu leen si balaame kenn. Parce que Lili joobam la, loolu si feeku. Xam nga Lili am na benn publication mu dugal, xam lan la wax? Mu ne si pourcentage am yu muy feeku si vie da koy dimbalee Sénégal pour kii bi, pour Covid bi, coronavirus bi, barki alxuraan. Wax leen si loolu léegi ngeen ne Lili Lili te si liggéeyam la.
Waaw, incha Allah. Waaw, comme loolu nga wax, man xam naa information boobu yëguma woon, dinaa si gën a bàyyi xel. Comme instant bii nii nag waxtaan nañ si tuuti léegi, comme ni nga wax si corona bi, si feebar bi, xam naa suñu beneen édition si corona bi la ñuy wax quoi. Ma xool yéen jeunes yi lan ngeen si préparé, parce que mun naa ne foofu tamit su ma ñëwee ak yéen nag war ngeen ma indil lu bees. Ah, kon ma leen di jox dig daje ba beneen yoon bu baax a baax. Man loolu mooy lan mooy doon sa
Man la leen di wax, yéen daal Lili bi ngeen di kii na ngeen ñu ko baal quoi, parce que yéen boo leen di seetaan Billy ay ñoom Pod et Marichou, ñun du ñu ŋàng, dañuy wax ba sonn, doo leen ñu faale, ñun ñu aju. Lili lu muy def si réew mi defaluñu ko, defalu ko boppam la koy defal quoi. Ku bëgg a seetaan nga dem seetaan, ku bëggul yaa xam, parce que Lili nee na day dem ba dimbali Sénégal si affaire vieux yooyu noonu, parce que gars li ñu koy seetaan moo bëri. Loolu tamit fierté la ci Sénégal, bu demee ba dimbali ñu si ay xaalisam. Ah, tamit ngeen gën a seetaan Lili, yokk leen ko doole.
Yow la mooy sa
Man moom leen laay wax mooy ñi nga xam ne am nañ baat ci dëkk bi, nañ def le tout pour bañ a influencer yenn xale jigéen ñi nga xam ne dañoo nooy bopp di def loolu. Mieux vaut ñu concentré aussi feebar bi ñu am, c'est mieux que ñu topp benn jigéen boo xam ne après mooy loolu quoi.
Yow la mooy doon sa dernier mot?
Waaw, ñun moom, man moom lenn laay wax si côté kii bi, parce que tamit Si côté maanaam xale jigéen léegi sax dañuy drogué ba dee si appartement yi.
Si côté kii ba.
Loolu mooy loolu naaysul. Ba pare bu ngeen ne Lili def na fi, def na fi le, nañ xoolaat suñu bopp waay.
Waaw, loolu dinañ si
Billaay.
Mooy loolu.
Lan mooy
Billaay wallaay.
Man de, man moom d'accord ma si xale yu góor yi seetaan Lili. Bàyyi leen loolu, ngeen concentré wu si feebar bi, jël mesures yi ñu wax, yi ñu sant pour ñu def ko, loolu moo ëpp importance.
Xam naa suñu beneen numéro, maa ngi di jaajëfal bu baax. Xam naa suñu beneen numéro si tawat boobu la ñuy wax. Waaw, di jaajëfal mbokkum internet yi nga xam ne ñu ngi ñuy suivre, ah, di leen béggee lu baax a baax. Tey nag ñu ngi woon fii nga xamante ne waxtaane li nga xamante ne moom moo xew, ki nga xam mooy lëmbee Instagram bi ñu naan ko Lily Dior, moom lañ doon waxtaanee. Gis ngeen ku nekk ak sa version ak yéen. Après nag commentaire yi nag yéen ñu koy jox. Ñu ngeen ñuy suivre nag si page YouTube bi mu di L'Avocat du Peuple. Foofu ngeen koy abonné, daal di bës cloche bi, su ko defee xibaar yi luñ mun ci def rek ñu daal di leen koy sànni, ngeen daal di ko commentaire, daal di tas suñuy yëf. Ok, kontaan si yéen. Abba le vrai moo fi nekkoon fii nii, di leen jaajëfal bu baax a baax, di jaajëfal sama caméra bi di Petit Za ak sama technicien yi. Jaa ngeen jëf waay, ba beneen yoon. Bégee, big up.